Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok laa dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ji neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Cité bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.
Surprise lañ ko bëgg a def.
Waaw, surprise moom kenn du ko wax.
Ngeen surprise doo bette.
Ñett nit, ñeent nit ñoo koy xam.
Incha Allah.
Mais incha Allah loolu su ñëwee arène nationale dimanche, dinañ xam ne Ndiaye Production indi nañ kay nañu
Dinaa ñëwaat léegi. Père.
Loolu rafet na.
Franc lañ wane woon sànq. Fu mu jëm, def na 13 combats, 13 victoires.
Fi ñëpp jëm.
Yow adversaire u Franc, potentiel adversaire am.
Fi ñëpp jëm en tout cas, ki mu dëkk adversaire am la.
Kan ci?
Dafa dëkk Eumeu Sène. Yaakaar ne Eumeu Sène war na ko mën a may chance. Waaye nag nit ki soo ko dëkkee bëri bëriwul ak yow, doo toog croiser les bras di ko xaar ne nangam. Jaadu na tamit mu bëri ak Sa Thiès. Waaye man question bi may posé mooy est-ce que ay mbokk Sa Thiès dinañ nangu Sa Thiès bëri ak Reug Reug? Xam nga Eumeu Sène da koo balancé nag na bëri ak Sa Thiès. Jaadu na, yëfu mag la def, yëfu champion, yëfu aussi koo xamante ne leader la, maître la, daan ne na góorgóorlu. Mën naa am tamit suba bu ñu seetee Eumeu Sène mun na wax na ma jox Franc, comme Franc aussi war na mën a bëri ji aussi, bu mu xaar Eumeu Sène ba Samba ak Demba ban adversaire. Malheureusement nag ñi mu soxla ñëpp, ku ci nekk yaa ngi ci combat.
War na mën a bëgg la de guerre.
La de ah la dëgg na ko Yàlla ah.
Jaadu na.
Waaw.
Loolu kenn du ko warante. Franc am dafa Franc daa mën a bañ la dëgër. Ah nga la dëgër ma bañ.
Promoteur kay.
Te la dëgër yàgg na koo lakkal.
Moog la
Non,
La dëgër yàgg na koo lakkal bu rek moom.
Moog
Ah moom yàgg na lakkal Lac de Guiers. Ba Lac de Guiers dégg naa fan yee mu nangu ne na Franc ñëw toujours
ñu bëre waaw.
Combat boobu promoteur dox na ko tey moom ak Lac de Guiers.
Ah kon jeex na.
Ah buñ ko joxee kay.
Combat la. Xel nangu na ko.
Buñ ko joxee kay.
Mais moom nee na Eumeu Sène la soxla.
Ma ne ma dem fa Lac de Guiers.
Mais
Ma ne mën na soxla Eumeu Sène, waaye boo ko joxee Lac de Guiers Ça c'est clair.
Mu bëreeg moom bu paree Dana bëreeg Eumeu Sène.
Gisuma fenn fu Franc di bañee ki mu dëkk nag kooku la dëkk nag, ndax kooku nag aas la.
Eumeu Sène du kii. Mais li ko Eumeu Sène wax na bëreeg ñooñu ba pare ak bëreeg moom na bëreeg.
Loolu li ko Eumeu Sène moo sax mën na bañ a compter. Waaye moom jaadu na mu bëgg a bëri Eumeu Sène. Bu ko Eumeu Sène accordé lee Chance am la pour moom, parce que tamit def lu jar mu bëri ku mun doon moom Franc.
mu bëreeg.
Waaye léegi nag dafa am beneen lu neex Max.
Daanaka.
Loolu foog moo wax la ci Eumeu Sène boobu dafa ne Franc na dem bëri ji ak Ak Sa Thiès.
Sa Thiès.
Après wëlbatiku li mbër yi bëri bëri Sénégal, mu ne Serigne Ndiaye moom mën naa koo may chance. Te deux fois la ko wax, daf ko wax, waxaat ko, baamtuwaat ko. Ndax loolu xaar nga ne lu war a mun nekk la?
Waaw, war na mën a ne parce que choix bi ci moom lay aaje rek.
Moom moo Eumeu Sène.
Mais su boobaa père nag Max, loolu noo koy tuddee?
Waaw.
Noo koy tuddee? Bañ Serigne
Noo koy tuddee ci lan par exemple?
Waaw.
Ah, bañ Franc bëgg Serigne Ndiaye, loolu noo koy tuddee?
Non, xam nga mbër mën na ne mbër.
Loolu mën na nekk.
Non, mbër mën na ne diw laa bëgg a bëre. Te boo demee di ko dox sa du ko nangu.
Mun naa nekk ba tey.
Waaw, mbër mën naa bañ it ci jóge ci ndam lim jóge, dem toog tàkkusaan jot mu entraîné, fajar mu dem mu entraîné, xoolaat boppam ne addi du la fi xaar, doole ji du la fi xaar, damay bëree. Lam bañoon mu nangoowaat ko. Ndax lam problème mu temps la.
Tout est possible dans ces cas-là. En tout cas ñu wax ko rek te waxati ko.
Maanaam ñooñu mu ne du bëreeg, mën naa bëreeg ñoom.
Man de
Ñi mu nangu it mën naa bëreeg ñoom, parce que léeg-léeg di nga bëgg, mais nag promoteur yi ñooy bailleurs yi.
Mais nag moom
Parce que da nga bëgg loo xam ne ñoom duñ ko bëgg.
Kan Serigne Ndiaye?
Day neex.
Kan?
Waaw.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène, Serigne Ndiaye.
Père, yaa ngi def affaire Fass waa nag.
Non, du question affaire.
Xam nga yow.
Du neex lan nga bëgg a fa yëpp.
Non, waxuma du neex.
Lamine.
Même bu dee neex la, yow da nga yaakaar ne Eumeu Sène de ñoo jàpp.
Waaw.
Serigne Ndiaye lëm Déedéet.
Non, waxuma loolu de. Waaw, waxuma loolu de, déglu ma expliqué.
Boobu mënul nekk.
Déglu ma wax. Non, déglu ma wax. Waaw, déglu ma wax.
Serigne Ndiaye moom kenn mënu ko.
Non, moom xam nga dama ko wax, non, dama laa laaj, yow dama laa laaj.
Dama ne.
Waaw, d'accord.
Dama ne kii di Franc, kii di Serigne Ndiaye, kii di Reug Reug, kii di ay Obali am, kii di ay Doudou Sané.
Waaw.
Benn groupe la boo xamante ne groupe de génération bokk génération.
D'accord naa.
Du ma fàtte Zambala.
Waaw.
Ñu koy négligé.
Dëgg la.
Et tant d'autres lutteurs yoo xamante ne ay góor a soog.
Ñu ngi ñëw, ay mbër lañu.
Ah.
Même le lutteur là ki dul Sané daan, nu mu tudd?
Garga 2.
Garga 2.
Garga
Bu ñu ko génne foofu, mën na bëre, mën na am daal juum daanu. Te ndaanaanu bërekat la.
Waaw.
Bien vrai que moom moo devancé ñooñu ci âge, ëpp leen gën a baax carrière. Dugg ci li ko moom méritam mooy tournoi bi mu dugg ba ki ko war a daan daan ko. Le reste nag moom mooy xam naa ku jël pay moom mooy jël des. Dama ne xale yooyu dama mus di prôné.
Waaw.
Leen xale yi nekk ci bëri simple bi di ko toj.
Loolu am na.
Saa fii ak at yaa ngi bëgg a jot nag, yaakaar naa maa ngi ci troisième année, mais 3 at yi ñuy jëm.
Mais gars yi dañ leen nanguut a jël.
ku ci fekk Soo bëggul ak ñoom daa fekk nga bañ a bëre ak ñoom, waaye war ngeen ubbil chance ñu bëre lamb ji métamorphosé wu. Carte gi jaxasoo. Sa Thiès am na chance dugg ci Eumeu Sène noonu nañu ubbil Franc, ubbil Serigne Ndiaye, ubbil ay Obali, ubbil ay Zambala, ubbil xale yooyu nga xamante ne suba ñëw ci lamb ji.
Non, Franc sax moom yegg si na Yegg si na ci seen kaw parce que boo daanee Bombardier rek yegg si.
Yow nga ne.
Ma ne li ma wax mooy.
Waxuma lim fi def.
Waaw.
Dama wax, dañu wax ni Eumeu Sène, Franc, nga ne Franc na bëreeg ñeneen ba pare, ñu ne Eumeu Sène, Serigne Ndiaye, nga ne waaw, loolu jaar.
Waaw, parce que xamul tax.
Ma ne la affaire Fass waa ngay def nii de.
Déedéet, non, du loolu. Parce que xamul lu tax.
Waxal kii.
Non, xamul lu tax. Serigne Ndiaye daf fi def lu mu war a mën a bëri Eumeu Sène.
Franc nag.
Def na ko, mais Eumeu Sène nee na du bëri ak moom.
Ok.
Loolu moo tax.
Ma est-ce que Eumeu Sène bëggul a bëreeg guy gi?
Bëgg na bëri kan.
Guy gi ci combat ah. Ah kay naan guy gi ak Ada Fass ku daan moo bëre ak yow.
Xam nga tey boo xoolee tey ku mel ni Balla Gaye, Eumeu Sène, Modou Lo, ñooñ fi ñu toll ci làmb, ñoom ñooy choisir ki ñu bëgg a bëri.
Ñooy
Effectivement.
Ndax ñoom ay doyen lañ, dañuy xool xale bi nga xam ne mën nañ laa may chance ñu may la chance.
Ci ñoom lay c'est vrai.
May la chance na Taxul ko exemple nga daan leen, ndax boo xoolee tey Sa Thiès mu ngi échec ci nga xam ne mooy Eumeu Sène.
Bien sûr.
Mais tey ñoom fi ñu toll ci làmb, man gëm naa ne képp ku bëgg ñu may la chance, yow yaay wax li tax ñu may la chance. Mooy jéem a naxante ak ñoom, voilà.
Yaa Gris Bordeaux, Ama Baldé aussi ci yoon bi.
Mooy voilà, Gris, waaw, ku mel
Gris
Tapha Tine, Mais yaa Boy Niang, Reug Reug ci yoon bi.
waaw, ku mel ni Gris Bordeaux, waaye ay
Waaw.
Mais c'est des combats yoo xamante ne moo jàll ci làmb. Gars yi bu ñu tànn biir làmb ci, nañ jël, gis nga lancé bi ñu nekkoon dañ ci waroon continuer. Sa Thiès échec na, mais c'est bon, yàqalu ko place am.
Déedéet.
Parce que ki ko daan mënu ko wàcce. Da koy yemale fa mu yem.
Waaw.
N'est-ce pas?
Mais Sa Thiès Franc tamit combat la boobu.
Mais
Mais Sa Thiès nee na bëggul.
Mais combat la boobu.
Bëggul Franc, nee na ci kaw lay xooloo.
Combat bu neex la.
Attends, mooy li ma waxoon sax de, xale yi daal ku bañ a bëri ak ñooñu, xeetu ay Franc yooyu ñu tudd noonu, ku ci bañ a daan daal nga bëri ak ñoom.
Eumeu Sène tamit bon mën naa bëre Franc comme par rapport comme ni Balla Gaye defoon, comme ni Modou Lo def, jël ñaari boy bëre ñoom.
Bu dee bëri ñu fay la xaalis. Nga dem bëre ji. C'est un combat de valeur.
Eumeu Sène bëre Franc yàqalu ko dara.
Yàqalu ko.
Déedéet.
Waaw.
Yàqalu ko dara, quel que soit le résultat. Àgg na gaalum li ñu naan àgg naa gaalum.
Ah oui.
Waaye nag mbëri bu ñu àggee gaalum, maanaam dara wàññeetu leen dara, dañoo raam ba wér. Eumeu Sène wàccoo naag kuy wàccoo naag amateur.
Ay.
Bu ko faral. Wàccoog écurie. Wàccoog axul làmb. Lu ko dalaat ci ko làmb diggante bu mbëree Sa Thiès ba fu mu yem neex. Kenn du ko sikki.
Bon, man li ma gis sax mu bëree Tapha Tine, man waxoon naa leen nee naan booy bu mu ko tegal, di nga am ay difficulté.
Ah, moo tax.
Waaw, li mu gis mu bëree Tapha Tine moo lay woon ne Eumeu Sène ba fi mu nekk ba tey jógu fa.
Déedéet.
Dafa
mu ngi entraîné.
Ndax boo xoolee ci combat ak Sa Thiès, gisu différence de âge bi gis amul ci combat ba ñu jeex.
Ah, yow Bi mu bëggee daan dafa dem bëri ji daan. Moom laay wax de. Bi mu waree bëri ji daan dafa dem bëri ji daan.
Et puis reprendre na ay entraînement.
Loolu calculé dañuy xam làmb.
Boo gisee ne mi entraîné nga mel dafa mel dafa amaat combat, noonu la reprendre.
Mais et puis et puis dafa am avantage yu am ay poids lourd di ay boy di bëri ay mbapat.
Eumeu Sène bu summeeku.
Parce que mbëru arène yi dañuy pare benn combat, mbëru simple di pare saison. Nga am dut saane saison lay préparé.
Quand même ah.
Waaw.
Am keneen ki benn boy bi te daanoon temps yi ndeysaan.
Waaw, ñoom ñëpp.
Te bien, boy bien
nga am Zambala say nga am Grand Mbagnick. Kalmundur.
Am Kii mu tuddati waay.
Kalmundur. Waaw, ñoom ñëpp.
Am na benn boy bu ñu daan temps yi passé, vraiment amoon na allure.
Ak kii, ah, mooy kii.
Am na benn combat bu ñu njëkkoon bëri dóor waa gi dóor yu métti daan ko.
Ah non.
Dañ ko daan temps yi passé daan bu soofa soofa.
Non, mooy booy bi nekk Eumeu Sène.
Saa lan?
Saa boqal.
Saa boqal, saa boqal. Eumeu Sène ñoom lay contact ak contact bu métti.
Am na taille, am gabarit et puis.
Ñooñu boo dee contact ak ñoom da ngay am da ngay da ngay nekk.
Si, si.
Da ngay nekk. Da ngay nekk quoi.
Ah mais bien sûr.
Macha Allah, loolu am na solo. Yaakaar naa ne émission bi xaw nañu xaabaabal sax parce que dafa neex moo tax. Ndax Père Max Mbargane moom day biral rek.
Man du ma sama.
Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Day man mburu 15 bolok la dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom na ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.